Bayit yi moom sëriñ bi da cee wax ne ku ko xool du gumba incha allah. Gis ngeen li ñu ko binde noonu. Waaye bayit yi nag sëriñ bi da cee ndénkaan ndénkaan yu am njëriñ lool yu mat a jàpp. Ndax bayit bu njëkk bi dane boo bëggee am ngërëmal Yàlla na nga jiital sa àllaaxira ci sa àdduna di ko jëfal. Ñaareel bi mu ne xéewal gi la Yàlla jox na nga xam ne lu mu bari bari day jeex. Kon bu mu dox sa digg ak Yàlla mi la ko jox, bu mu tax nga fàtte Yàlla benn yoon. Ñetteel bi ci mujj mu ne na ngay rus xam ne Yàlla mi la sàkk mu ngi ne la jàkk di la xool ba noppi na nga koy moy. Xool gi la Yàlla xool daal na nga ci am kersa ba saa yu la gisee gis la ci lu mu gërëm ak lu mu taamu ak lu mu bëgg nga nekk ca. Ah, nga xam ne nag Yàlla mi la sàkk mi ngi ne la jàkk di la xool ba noppi nga wëlbatiku di ko moy, nee na loolu ak ñàkk kersa la, te ñàkk kersa moom mooy jikkoy ku suufee ku tekkiwul dara.